Waaye di leen tere, di leen moytandikuloo safaanu dëgg te mooy ay caaxaan. Muy ku suñ borom waajal ci jukko, ci melo, ci juddu. Sëriñ Cheikh Omar wax na ko léegi. Cheikhuna Ahmadul Xadim dafa wax ne wa huwa akmalul wara xalxan wa xulqan zahara wal mislu xattu lam yura. Moom kat moo gën a mat mbindeef yépp ci bind gi. Soo jëloon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëmmam, tàmbalee ko ci xar kanamam, ay noppam, bakkanam, bëñam, lépp doo gis mbindeef mu mel ne moom ni mu mel. Waaye ci jukko it noonu rekk la mel, ndax yërmaande sunu borom tabaaraka wa taala moom la ko sunu borom moo ñaaleel mu ànd ak mbindeef yi. Moo taxoon mu ne ko wa ma arsalna illa rahmatan lil alamin. Moom ka daf ko yónni ngir mu doon yërmaande ci xeet yépp, ci mbooleem doomu aadama yépp. Moo taxoon ba ko sëriñ bi bëggee ñawal mbubum tagg, wax ci moom ay jukko yoo xam ne ku ne ci ñun war na koo bàyyi xel lum ko ca mën a donne mu fas yéene ko caa jukko woo. Ndax nee na moom yonente bi moom mii nabiyun rasulun xayru abdin wa sayyidun xalilun xabibun mislahu laysa yu'linu najiyun xaribun shaakirun wa huwa shaakirun jawaadun karimun bil makaarimi yuxsinu. Moom ab yonent la bu nu yónni, waaye moo gën gi kuy jaamu suñu borom tabaaraka wa taala. Te moom it di ab sang la, di xaritu sunu borom tabaaraka wa taala. Am kemam moom mii daal kenn munta biral ku mel ne moom. Ndax moom mii de ku daan sant sunu borom tabaaraka wa taala la, waaye ku ko daan fàttaliku la. Te xam ngeen ne fàttaliku sunu borom tabaaraka wa taala day lu am solo. Ndax Cheikhuna Ahmadul Xadim doon na wax mag ñi ne leen di fàttaliku sunu borom tabaaraka wa taala as saale moo gënal sunu borom fanaanee taxawal julli. Kon fàttaliku sunu borom lu rëy la. Mu ne waaye ab santaakoon la, lépp lu ko sunu borom tabaaraka wa taala masa defal, moo xam dafa jëme ci bànneex, sant na ko sunu borom tabaaraka wa taala. Bu dee aw naqarit muñ na ko ba pare sant sunu borom tabaaraka wa taala. Waaye mooy koo xam ne jukko yu rafet yu nit di jukko woo yépp moom yi daf koo làmboo woon. Moo taxoon mu ne ko naqiyun taqiyun saalihun wa huwa muslih. Loolu sëñ Cheikh Omar wax na ko léegi. Moom yonent bi baax gi ko suñu borom moo ñaaleel, moo tax lu mu takkool nga baax. Dafa yéwéne, dafa defaru ba pare di defare. Ndax ku ne xam na ne defareem àggoon na ci bi mu gàddaayee Makka dem Madina, la mu njëkk a def xam ne taxawal ab société jot na, mu fas yéene xool Madina xeet ya fa nekkoon nga xam ne wuute woon nañ ay bëgg, wuute woon nañ ay jublu, ndax jukko yu ne ma nga fa woon. Mu fas yéene ba wut benn xawaanin boo xam ne dañ cay sukkandiku ngir ñépp mën a déggoo nekk ca jàmm. Ba nga xam ne ña fa gënoon a noonoo muy Aws wal ak Xasraj ca leen mujjee woon doon benn. Mu daal di jël muhaajir yi nga xam ne ñoom la àndoon, boole leen ak ansaar ya nga xam ne moom la fa fekk. Loolu ak yéwénam te yéwénal rek moo ko may. Bashirun liman lillahi bil haqqi yus'anu, waaye nabihun adibun su xayaa in muhazzab. Su xayaa in muhazzab mooy moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku bari woon kersa la, te muy lu jafe lu tumuranke ci jamono jii. Nit ñi amatul lu ni rus, amatul lu ni jomb. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ñaar yii moom daf koo jukko woowoon. Daa bari woon kersa lool ba du siggi xool nit, waaye noonu la amee woon ab yar ak i teggin. Daa noon kuy jéggale tey jëllale.
Woon ku xajoo ñépp, xàmmeewuloon ki koy lor ak ki koy jariñ. Ndax xam ngeen ne fii bi mu nekkee Makka, wax na ne am na jigéen bu nekkoon ci wetu këram di ko lor guddi ak bëccëg. Bu guddi masaana jot, yoon wa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jaar, lépp lu mu xam ci lu ñaaw dana ko fa teg ngir bëgg mu lor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax na ne bis ñëw, moom moo mii am ak tawat, yonent bi di dox ba sentir ne moom kat loraange yi nga xam ne moom la daan gis gisatu ko, mu laaj ca ba àgg ca moom doon ko nemmiku. Wax na ne ca la jigéen goo gii summiku, wëlbatikuwaat yoraat geneen jukko gu bokku tegu woon ak jukko jooji moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nasihun bila xisin, nee na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku daan laabire la, waaye bu àndut ak bu nëbb, bu àndut ak tricher. Nit ñi daanaka léegi bu lay dénk seen intérêt rek, lépp lu la mën a wax am na lu nu bàyyi ca biir. Moom yonent bi fekku ko ca woon. Alimul muallam, dafa xamoon ba pare di xamle. Waaye saqiyun bila man ni, ku tabe woon la ci amul benn ngistal, tabe gu leer naññ gu amul benn ngistal. Lépp lu la yonent bi ma sa jox, su la ko loxom ndeyjooram joxee, loxom càmmoñam fàtte na ko. Kooku mooy gën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.